Jinne la quoi.
Waaw, ci bëre jinne la. Waaw, champion la. Man dama ko nangul. Ndax ki mu daan, Fils de BM bi mu daan.
Waaw.
Mbër dëgg la daan.
Mbër dëgg la daan de.
Champion dëgg la daan. Fils de BM li mu bëre mbapat dëkk ba, bëreegu ko sax arène.
Champion dëgg la daan. C'est le même Fils de BM bi doon bëre barki démb. Fils de BM bi doon bëre barki démb ak.
Waaw, moo bi doon bëre ak Tigre Junior.
Waaw.
Kii moo kii ñoo dëkk. Kooku magam la.
Ah, c'est pas le même Fils de BM, d'accord.
Waaw, magam la, ñoo bokk benn dëkk.
D'accord, ok.
Kooku moom la tuddee boppam.
Ah, moom, ah. D'accord.
Bii nii boobu la tuddee boppam.
Très bien.
Waaw, mais kii ay atam sax bëriwul. Mais fu mu egsi nii tey, nekk jàmbaar ak der moo ko fi indi. Bi mu jëlee combat bi nag, ñun xam nañ ne am na combat. Ndax jinne bu ndaw seetaan nañ ko. Combat mi bëri. Waaw. Fils de BM, BM bi sama rak moo ko yor, sama rak moo koy tuur galaaj. Waaw, nee naa ko mbër nga am, bërikat nga am, ndax jinne day bëre, day def lépp.
Waaw.
Combat am ak Tafa Maada doomu jàmm.
Kon boobu yow jot ngeen a jàng jinne ba xam ko.
Non, xam naa ko. Xam naa ko bu baax, man xam naa ne champion la, day bëre. Ndax ay combat am yu bëri dama ko seetaan, damay fekk stade. Tafa Maada doomu jàmm gën ay combat am yëpp. Waaw, mais ñun tamit gëmoon nañ ne Fils de BM da koy jàpp daan ko. Waaw, ñun gëmoon nañ ne Fils de BM mën na daan ku dul jinne bi sax mën na ko daan.
Loolu ngeen gëmoon.
Waaw, mais lamb moom noonu la. Bés bi nga war a daanu moom mënoo def nañ ba ña am. Di ko félicité, di wax bi Fils de BM di courage te xam ne mbër a ko daan, yàqalu ko dara ci yoonam.
Mbër ko daan, mbër ko daan. Et puis mbër la boo xam ne prise yi li ñu wone fii déjà si huit combats yi deux la ñu wone, mu wone nag bëri bu sax et puis nag ak dóor, mais aussi dafa am mbooloo, moom mbooloo bu doy waar moo koy topp. Fekkee ne mën nañu démattre ji rek xool, parce que wëndaale yi moom yii Modou Lo da ko daa def. Voilà, gis nga loolu, voilà, gis nga loolu mooy li ban, voilà, ñu dem xool ñëwaat, ñu dem.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat sama boy bi. Lépp moo ko indi, macha Allah. Avant combat, ndeysaan, avant combat Jinne bu Ndaw moo indi li yëpp. Yàlla na ko Yàlla lafal cat sama boy bi. Lépp moo ko indi, macha Allah, Jinne bu Ndaw. Lépp Jinne bu Ndaw la lépp.
Lii arène nationale la quand même, si ku ñu naan mbër mu ndaw nga doy li xanaa li public ko mbapat en général mooy faral di def nii, xanaa moo la toppaat bu fii ci.
Waaw, public bi nag, public bi yàgg na. Public bi mun naa ne mbapat la, mais arène tamit am na lu mu si liggéey. Parce que dama nekk ak samay mag biir Kër Massar, nekk naa fa ak samay mag yoo xam ne ñoo ma dàq bëri, ñoo ma ëpp talent. Mais Yàlla dogal na ne dama bëri ay nit, parce que man tey nit moom du ma la jàppee sa melokaan, du ma la jàppee sa jëmm, du ma la jàppee sa xol, sa mentalité laa lay jàppee. Ànd si ak yow. Donc pour man làmb la, mais famille la, parce que ku si nekk mun naa la tuddal turam. Lii sama premier grand combat la woon. Moo tax man ak Fils de BM mi.
Yàkkal la woon. Fils de BM bi la woon.
Waaw, moo si laa jógee nii, sama premier grand combat la.
Waaw, mooy bu mu
Kër Massar tamit ñëpp ñëw wuy si ma. Mais mention spéciale monsieur le maire Adama Sarr.
Ok.
Parce que tey bu Waaw, bu bolog yi yombee, kaar yi yomb, moom mun naa ne moom la quoi.
Maire Kër Massar ah. Moom la.
Moo tax tey mobilisation bi mel nii quoi.
Moo si jàpp.
Mais maa ngi sant waa Kër Massar bu baax, parce que mun nga am ay billets, am ay car, mais doo am ñu la ñëwal. Mais man su ma wootee stade ñëppay ñëw. Te sama prochain combat incha Allah arène nationale, si la nga xam ne carrément Kër Massar am na mbër incha Allah.
Am na mbër.
Ouais.
Macha Allah. Armée làmb toll na tey foo xam ne palmarès dina boole sat, mais tamit mbooloo public bokk na ci li tax gars yi tëggal gars yi. Boo gisee ni combat yi fi jaar yu xaw a bëri, daanaka mbooloo mooy gën a propulser mbër yi ci yenn combat yi.
Waaw, loolu moom dëgg la. Lamb moom fi mu toll nii tey, am na combat yoo xam ne nii public moo koy teg. Am na combat yoo xam ne sax par TikTok ngay commentaire affaire yooyu noonu. Lamb dina toll foofu palmarès la, mais dina toll foo xamante ne nii nekkul ne palmarès la. Te mbër booy mobiliser, booy daan da ngay bëre, booy daanu da ngay bëre.
Si.
Foofu la lamb toll. Kon mobilisation dafa am solo ci lamb.
Am solo.
Waaw, rawatina ñun mbër yu ndaw yi.
Mobilisation lu ñuy liggéey la wala lu lay ñëw fekk si la noonu la? Naka lañ koy liggéey?
Non. Non, mobilisation moom yow yaa koy liggéey.
Naka lañ koy Yaa koy liggéey ci naka?
Waaw. Maanaam sa diggante ak nit ñi.
Diggante ak nit ñi.
Waaw, ku ci ne li mu moom nga jox ko ko. Mag li mu moom nga jox ko ko. Ndaw li mu moom nga jox ko ko. Waaw, man ñi may supporter tey tribune bi bu ñu taxawee, ku ci ne mën naa la wax nii la nii la tudd.
Ah bon, public
Waaw, ñi may topp. Ndax loolu mbapat parce que ñooñu dañu ànduñu ngir làmb.
Ndax topp ñëpp pour xanaa bëriwul. Ku ci ne mën nga war a.
Du bi ñuy ànd dafa yàgg.
Waaw, da nga leen xam quoi.
Voilà.
Xamante la.
Ànduñu pour làmb wala may daan wala may daanu. Parce que ñooñu tey dañu ànd avant làmb.
Ok.
Comprendre ñooñu tey xam nga di leen santaat bu baax a baax samay supporters. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xaw ma seen fay.
Yooyu nii nag dama defe ne peut-être mbiru Yàlla lay doon.
Parce que man Diop de bi ma demee open press bi muy waaj a bëri Tapha Mbeur bi passé, ñëw naa fii di ko wax sax yu bëri ci plateau bi nii, parce que dafa yéem ba tey.
Voilà. Am na loo xamante ne ni tamit mbiru Yàlla, Yàlla suñu borom la.
Waaw, def naa mbiru Yàlla la wala ndax da ngay def ne peut-être dafa am ay jinne yu ñëw boo sërëxlu dugg ci mbooloo mi, parce que doo comprendre.
Waaw. Loolu day am. Am na loo xam ne nii tey du nekk sens, mérite la.
Waaw, mérite la.
Am na loo xam ne nii mayu Yàlla suñu borom la. Nekkul ne leen bu la bayre la bu la sëriñ di jox wala nii wala ne. Am na loo xam ne Yàlla mooy xool li ko neex ci jaam mu def ko lool. Diop doo tey li muy dégager ci mbooloo, Yàlla suñu borom moo nam loolu ci moom.
Waaw, moom waaw, man de.
Am na ñu dàq bëri Diop doo fi mu nekk.
Waaw, mais amuñu li mu am ah.
Am na ñu ko jiitu ci làmb fuuf. Waaw, donte ne nag ab yaram ñëpp ñu ngi koy tudd.
Diop de man jàpp ma ne am na ku koy gën a mobiliser instant bi si arène bi ah.
Non, man d'accord ma.
Man parce que open press bi ma gis keroog mosuma gis, dem naa open press bu ne depuis 15 20 ans maa ngi ci làmb ji, mais vraiment open press bi ma gis Diop de def, man de yaakaar ma ne mos naa ko fekkee de.
Non, loolu Yàlla suñu borom moo ko
Abu,
Waaw, yaakaar ma.
may.
làmb nag actuellement mu ngi Kër Massar de.
Muy Kër Massar.
Waaw, làmb Kër Massar dañ ne la département la, Kër Massar département la.
Ah, Kër Massar kay ay ancienne gloire fa ne. Kan moo fa ne Kër Massar ko? Ah, département bi, d'accord, loolu d'accord naa parce que Yëmbal ci département Kër Massar ah.
Léegi département bi da nga koy dem jëli. Voilà, département bi da nga koy jëli ba Yëmbal.
Maa xam naa fi ngay waxee kon waaw.
Waaw, léegi ñun dañoo soxla couronne roi des arènes lañ soxla. En plus dañoo bëgg a bokk si làmb.
Lu tax defu leen benn 100% département Kër Massar booloo waa Yëmbal ak yooyu?
Waaw, mais 100 pour cent 100% Yëmbal am na, 100% Kër Massar am na.
Waaw, Kër Massar kay kenn nekku fa. Kon kan moo fa ne yow à part yow?
Kër Massar Boy Sey Boy Sey 2 mu ngi fa.
Booy sëy. Waaw.
Lac Rose mu ngi fa.
Lac Rose bu Kër Massar mooy bi kii daan, mooy bi daan armée.
Mama Lamine bu Jaxaay mu ngi fa. Mama Lamine bu Jaxaay mu ngi fa.
Mama Lamine bu Jaxaay.
Ama mu ngi fa. Guy gi mu ngi fa.
Ama bu Malika.
Guy gi mu ngi fa. Jacob mu ngi fa. Paul bu Daaru mu ngi fa. Melax mu ngi fa. Bëri na ay mbër.
Ay kii nga may wax rek, ay ngaaka rek a fa ne quoi Kër Massar.
Bëri na ay mbër. Maa non, Kër Massar Kër Massar.
Ah, ay ngaaka fa ne waaye. Ah,
Xoolal li ngay wax moo tax sa waa ji mu ngi lay woo. Guy gi, guy gi, waaw.
kan la? Guy gi mu ngi woote.
Mu ngi woote.
Ah, guy gi mbër.
Baa ma jox la ko.
Ah ah waaw, bàyyil ñu jël ko barkeelu tuuti.
Waaw.
Guy gi ah, def ko haut-parleur.
Waaw, moom laay def di.
Def ko haut-parleur guy gi, waaw.
Waaw, ma ñëw.
Allo, salaamaaleykum.
Dama def ne pas déranger moo tax.
Ah, ok.
Mu woo ma deux fois jotuma.
Waaw, acca.
Waaw, tey Kër Massar bëri na ay champion, bëri na ay mbër.
Waaw.
Mais li ñu soxla mooy jàppale. Nañ ñu jàppale. Alburax na seet si waa Kër Massar.
Waa Kër Massar.
Nañ ñëw jël si waa Kër Massar.
Waa Kër Massar bëree gunu, bëree la gunu ba kenn bëree gunu. Waa
Waaw, tey Kirikou mu ngi fa. Kirikou bu fa nekkee tey ñu ñëpp ñu ngi fa.
waaw.
Mais am na ay 1000 personnes yoo xam ne tamit ñu ngi fa nekk ay mbër.
Mu ngi woote de kiiwagul, bàyyil mu bu gisee na ko rappelé.
Ñu ngi nekk ay mbër nekk fa.
Waaw.
Nekk ay boromi talent, am ñoo ñu am talent ñu fa nekk, am mbooloo ñoo xam ne bu leen làmb wonee tey ñu téye ko. Ñu téye làmb. Ñu ngi biir Kër Massar.
Mu ngi biir Kër Massar.
Mais tey xam nga nee nañ suuf bu sutantee dañ kaa jàll. Tey bu fekkente ne ñun amuñu promoteur, xam nga amuñu jàppale, kon suñu yoon day metti. Man abu sama yoon dama ko reyante ba egsi fii. Waaw, man fu ne laa dem, lu ne laa def, lu ne laa jaar pour mën a taxaw may sumay dëggal Kër Massar représenté ko. Parce que ñun Kër Massar moo ñu ñor.
Loolu ñor.
Waaw, mais am na samay téeméeri mag ak samay junniy morom yu fa nekk yoo xam ne ñoo ma dàq foo bi fop. Kon nañu promoteurs yi ñëw jàppale. Nañ génne ñeneen ñu mel ni Jinne bu Ndaw, ñeneen ñu mel ni Boy Sey 2, ñeneen ñu mel ni ay Mama Lamine. Ndax sa bëri nañ fa. Maa ngi nuyu Mama Lamine au passage, dem na voyage, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Foofu mu nekk mu xam li ko war, bu ñëwee tamit xam nga mu bañ a décevoir kenn si ay supporters am. Li mu bëgg mooy roi des arènes, loolu la ñun ñëpp moom la ñuy xeex, Yàlla yombalal ko. Voilà, di nuyu tamit xam nga Boy Sey 100% Kër Massar bi daal. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñëpp bu baax a baax.
100% Kër Massar Boy Sey numéro 2.
Waaw.
Mais yow kii dafa daan sa doomu ndey fii de Beeb.
Waaw waaw.
Est-ce que sa xel a ngi ci jëlal ko revanche wala?
Non, bor boobu da koy fay.
Ah, da koy fay de ah.
Da koy fay de. Waaw.
Da la koy fay.
Da la koy fay de. Loolu kay bu baax a baax sax.
Aha, kon pare nga pour jëlal fii de BM revanche? Aha, yaa ngi sëgg si sa téléphone de Jinne, bàyyi téléphone bi
Waaw.
Non, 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 non.
te nga waxtaan ak ñun. Kii nee na da ngay fay, da nga ko amel bor ci fii de BM.
Non, non. Waaw, d'habitude nag jinne moom lu mu romb rek fàtte na ko, li si kanamam la xam. Waaw, man li sama kanam moom soo ma ko waxee may la lii la, mais li sama ginnaaw moom man jikkoy jinne laa yor quoi, su ma ko rombee fàtte naa ko.
Foo ko rombee fàtte ko.
Waaw.
Mais li kii sa kanam la nekk wala sa ginnaaw la nekk?
Ah non, moom mu ngi si yoon bi, champion la. Waaye champion la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mu ngi si yoon bi quoi.
Waaw, mu ngi si yoon bu baax.
Mais pare woo pour yéen ñaar ngeen leeral ko?
Non, ñun pare nañ si lépp, pare nañ si bépp côté. Ñun làmb moo ñu fi bàyyi, làmb la ñuy def. Si sport lañ nekk.
Loolu amul.
Donc kuñ làmb boole dañuy bëree. Incha allah, waaw.
Loolu làmb la, loolu amul moom muy pare wala man may pare.
Làmb.
Làmb moo koy soxla.
Làmb moo koy soxla.
Waaw. Dafa am ay combat yoo xam ne nii nekkul ne moom moo koy bëgg wala man maa koy bëgg. Tey bu ma tax neexee taxaw ne du ma ko laaj. Benn combat la ma ëppalee, neuf combat la bëre.
Yow nga def 7 2.
Ma def di waaw.
Deux combats la.
Waaw, mais dafa bëri grand combat, ma bëri grand combat. Rawlewul ma dërëm, te adversaire yi ma daan ak yi mu daan, boo ko tegee gënul ma risque ay adversaire.
Attention ah, Jinne bu ndaw, caatu ngor, Modou Lo Jaay Prek, fils de Langsane, Ndongolo, ban Ndongolo la men?
Ndongo Lo numéro 2.
Ah waaw, Ndongolo numéro 2.
Est-ce que nekkul si ñoom?
Bébé Julde, kon yow da nga mel ni yow da nga xaw a napp waa Bawol de. Bébé Julde tam nekkul ko côté Bawol.
Si ñoom la nekk.
Bébé Julde, mais yow loo Tafa Mada doomu jàmm gën ak fils de BM quand même, ay kii di Moussa Thiéré, man dama xamul naka la mbëri tuddee Moussa Thiéré. Ah, Moussa Thiéré moo ko daan. Gis nga armée bu ndaw daan moom mu ngi daan Salmon Faye, Salmon Faye maintenant.
Bosco Sow, waaw.
Waaw, Salmon Faye xam naa ko. Tidiane Faye ni numéro 2. Caatu Jolof. Gannaaw bi Sa Thiès bu yëmbal, Fadam 2 bu Pikine, Lacrosse bu Kër Massar. Ah, yow dafa mel ni sax waa Kër Massar ñoo la daan.
Waaw, mais kooku mu ngi sama ginnaaw.
Kooku mu ngi sa ginnaaw. Kon jàpp nga ne adversaire yi, bu dee ñaari adversaires yi ngeen dajal, yow yaa gën a métti li ay adversaire wala?
Waaw. Kii moom bu dee adversaire, jon jine bu ndaw la, kii fils de BM la fi daan, adversaire bu metti. Waaw.
Mais mën na bëre de.
Ma bërekat dëgg la. Kii ku ko gënee ci la ma déggoo li ma la avant.
Bëre, dafay xeex.
Dafa mën a bëre. Ay combat am yu ci bëri dama ko seetaan. Waaw. Mais dama bëgg woon gars yi nañ leen ñuy daane jine bu ndaw bi. Waaw.
Yor nga lu daan jinne.
Ba jéggi ko jàll.
Jinne la de, gis nga prise bi mu def caatu ngor fii.
Déggoo li ma lax.
Waaw.
Duma caatu ngor, duma yii nii nii.
Doo fils de BM.
Non, fils de BM champion la, ndaanaan la.
Ah déet, dëgg naa du way mooy yéen.
Non, Non, Man dama la ne Waaw, du ma caatu ngor.
tudd. parce que yéen a bokk sa copain. yow yaa ne du ma caatu ngor kon.
Fils de BM ndaanaan la, champion la.
Waaw.
Ko ñooy ànd ci lépp.
Waaw.
Moo tax ma ne la fils de BM la daan, ma nangul ko.
Parce que sa copain la rek.
ndax dafa daan Champion Non, pas copain sax, même bu nekkul woon sama copain sax.
sama ñi ci des ñëpp nanguloo leen.
Fils de BM day mbër.
Day mbër.
Te dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre.
Kon moom bu daanee ku mën a bëre, dama koy nangul.
Da nga koy nangul.
Dafa daan champion dëgg. Ndaanaan dëgg la daan. Mais dama ko bëgg a xamal ne pare na ci dugg Bawol.
Par na ci parce que yéen miin na yow waa Bawol yi nga fi lim xaw na bëri de.
Waaw, loolu yëpp garaaw.
Lan moo boolee dugul yow, lu tax nga yab waa Bawol ni?
Ah non, yëppuma leen sax, xam nga làmb moom dafa am yoon quoi.
Waaw.
Waaw, te man dama am ay kilifa. Fu ñu ma awale rek foofu laay aw. Waaw, fu ñu ma awale rek foofu laay aw, mais xam naa ne moom dëgg fa yàlla moom, Bawol moom, à part mbay guy gi moom, moo kankang moom fa dese.
Mor Kankang am na combat de, mu mag Prince ñoo war a
Waaw, non, yàlla na jeex ak jàmm da la wax.
Da nga koy xaar.
May la Bawol laa la wax. Man Bawol Bawol laa, mais si làmb laa la wax. Mor Kankang moom fa dese.
Yow bëggoo bëre.
wala mbay guy gi.
Mor Kankang wala mbay guy Ah, ñoom Ndiaye Tine ak yooyu yëpp, ñoom Ndiaye Tine boor bu fay bëri na ay mbër de.
Kii bëggul bëre. Abu Abu.
Yàlla na yàlla.
Ah.
Kii waroo ko.
Kii dégg nga fi muy laaj.
Non, kii waroo ko tudd di tudd ay njaayti nag ay yi nii nii.
Déet, moom kay tudd sax Ndiaye Tine, moom dafa ne.
Non, kii ñun la Man déggoo li ma la kii nii tekku ma ko de.
nee na wala Mor Kankang.
Rawlewul ma dara ci làmb bu ma koy tekku. Mais làmbu xale la, dañoo war a bëre.
Da ngeen war a bëri.
Waaw. Te amateur yi bu ñu gisee li dinañ xam ne Jinne bu ndaw ak armée bu nawraan amul làmb bu ko daq.
Mais moom am na fa 3 wala 4, nee na bu amee ku fa dese, mbay guy gi la
Non, loolu am na droit wax lu ko neex. Li mu bëgg. Mën nga wax li nga bëgg, mais ay Mor Kanga laa war a bëreel wala njaayti ab bu ko neexee, loolu am na ci droit.
Waaw.
Mais li war a nekk.
Ay kéwél nekkul waa Bawol, non, ay kéwél ak yooyu.
Li war a nekk. Ñooñ ñëpp warul mën a yëg ci ñoom.
Balaa mu fa yegg
Loolu daal man dama ma d'accord la len. Bu jëlee sama avance, bu ñu jëflantee ba pare, bu ko neexee mu bëreeg ñoom.
Su la daanee ba noppi.
Waaw.
Su la daanee ba noppi.
Bu ma daanee ba noppi, waaw. Mais na jël avance bi rek.
Na jël avance bi quoi.
Waaw, bu paree man maa koy jox Mor Kanka bi mu bëgg a bëreel.
Yaa koy jox.
Mor Kanka, waaw.
Waaw, mais su fekkee Mor Kankang da daan nag.
Bu daaneek bu daanu yëpp.
Prince.
Dégg Mor day daan presque, incha allah, yal na ko yàlla may ndam.
Kan, Mor Kankang?
Mor Kanka, waaw.
Fan nga teg loolu? Ci ànd ak moom.
Ci ànd ak moom, ci xam Mor.
Prince du ñeexu ñi ñëpp.
Prince mbër la kay.
Donte Mor nag mbëru kaamil la, man moom Mor moom gis naa ko, xool nag ka macha allah, mbër kaamil la.
Prince.
Lépp mbër da ko yor.
Voilà.
Fi comportement beeg.
Ci lépp.
Jàggar jàggari beeg, xadar beeg, fecc beeg, maanaam lépp mbër da ko yor.
Lépp mbër da ko yor.
Waaw, waaye nag Prince du ñeexu ñebe.
Prince mbër la, du ñeexu ñebe.
Nee nañu gars yi dañoo xaw a ayle suñu mbokku njaago yi, dañoo xaw a moome vent.
Waaw, Waaw,
Ay temps ñun ñoo xawoon a moome vent. Ñun ñoo xawoon a moome vent, waaye dafa mel ni séeréer si moo ne woon fi soose yi, mais léegi neen daal ay bi daal ñoo ko moom.
Waa ñi nga xam ne moom mooy waa njaago yi daal ñoo ko moom.
Waaw,
Prince quand même Prince neexalul ki kenn de.
Prince neexalul kenn, nañ bàyyi ba ñu jëflante ba pare rek.
Am na bëri.
Waaw, nañ bàyyi bañ bëre ba pare. Ñun xam nañ ki ñu yor. Xam nañ ni Prince mbër la, mais ñun Mor Kanka xam nañ ko. Waaw, ñoo yar wandoo, ñoo ànd ci lépp. Te ku dul Prince, Mor mën na la daan, te di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam. Mais dama la ne kii buñ bëree ba pare.
Déwén def naa 26 octobre laa dégg waa Jàmbaar di wax.
Waaw, le 26 octobre, waaw.
Ah, pour combat bu neex la, ko combat du ko dàq.
Le 26 octobre.
Combat bu neex la, macha Allah, am na solo. Kon daal on verra, xam li ci kanam, bàyyi ak leen di déglu, certainement on verra. Mais moment boobu la ñu accueillir sunu troisième invité. Nee naa leen am na excuse parce que nag mu ngi jógee ba Dionewar. Dionewar la xëyee, xam naa loolu waral su ma juumul, ah, Dionewar la xëyee wala Foundiougne, waaye daal si ili la xëyee ñëw si émission bi. Xam naa loolu waral mu am tuuti retard ak xam naa boo dugg see Ndakaaru, embouteillage yeeg nangam nangam nangam. Kooku ñu naan ko Alaaji Issa. Xam naa dinañu jeexal après combat Siteu ak Balla Gaye, nañ ñu ko jeexal fële régie, ñu xool ko. Xam naa jomb dinañ ko si gis moom, ndax foo gis Siteu da nga ko fay gis. Alaaji Issa, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko dalal si émission Bonjour Sport.
Waaw, Abou Ndour, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Di nuyu champion bi fi fekk. Di la nuyu tamit, di nuyu waa Dionewar ñëpp. Xama rek di wax ne comme ni nga ko waxee rek, Dionewar lañ xëyee ñëw. Tardement am na nag, mais amaana Yàlla noonu la ko bëggee quoi. Di jégal bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit sama mbokku séeréer yi ñëpp. Bàyyuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Siteu tamit. Di nuyu waa Diamaguène, di nuyu waa bloc 16 bi yëpp tamit. Di nuyu waa Alboura.
Waa jàmm gën. Dionewar temps yi dafa mel ni xaw na xew de, xew na de Dionewar.
Dionewar waa xew na moom, macha Allah.
Xew na temps yi de.
Waaw.
Nga nekk préparateur mystique, yow yàgg Siteu, kañ ngeen xamante, kañ ngeen nekk bokk dëkk, moo leen boole wala lan?
Non, maag Siteu deret moo ñu boole.
Deret moo leen boole.
Waaw, deret moo ñu boole.
Kon yàgg yàgg ngeen ànd.
Siteu.
Siteu.
Waaw, ñoo defandoo lépp. Ñoo defandoo lépp, ñoo fuwandoor xam nga. Mu nekkoon koo xam ne tamit sama loxo yaay la yaroo. Daanaka sama yaay moo ko yàqal jàngam sax. Waaw, ndax xamuloon kenn, sama yaay la xamoon, foofu la nekkoon xam nga. Bu waree jàng yi dem liggéey di ko liggéeyal ba foofu la jàngam yàqoo. Waaw. Yàlla boole Waaw, foofu la jàngam yàqoo.
fa la jàngam yàqu moom. Macha Allah. Préparateur mystique, nekk préparateur mystique, yow jaar nga si bëre wala jaaroo si bëre?
Man jaar naa si bëre.
Jaar nga si bëre.
Mbuusu meew yi.
Mbuusu.
Meew yi.
Mbuusu meew.
Waaw, meew sa fukki juróom yi.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Yooyu
Léegi nekk préparateur mystique, d'abord préparateur mystique moom mooy lan ci mbër?
Préparateur mystique, yaakaar naa moom loolu moom lu am solo la si mbër. Lu metti la tamit. Nekk loo xam ne tamit mbër bi nga xam ne tey dalaa xool tey jox la ay bagages am tey pour nga koy préparer, loolu nekk loo xam ne dafa.